Loolu maa la koy wax léegi, information la. Sëlëy ma lay. Sëlëy ma lay mii. Maanaam Ousmane Sonko moo ñu tooñ.
Nga ne dafa jàpp ne moom mooy informé Cheikh Bara.
Déggoo li ma la wax. Sëlëy ma lay dafa dàq Ousseynou Ly parce que dafa njort ne Ousseynou Ly mooy informé Cheikh Bara. Moom maa la ko jàpp ko.
Léegi ki ñu fa teg muy maître Abdoulaye.
Sama yoon nekkut ci moom. Je parle pas de lui parce que même su ma xamante, je parle pas de lui. Man li lu dul Pastef du ma wax ci keneen.
Doo wax ci keneen.
Non, man je parle pas avec des traîtres. Man je parle pas. Xamul tax bi ñuy xeex, yaa ngi rappelé bi ñuy jàpp Jomaay, Bassirou Diomaye Faye mii. Bi ñu koy jàpp, kan ak kan a nekkoon foofu noonu jour bi ñu koy arrêté?
Ku fa nekkoon?
Jour bi ñu koy arrêté, kan ma kan ak kan a fa nekkoon? Mettal moo fa nekkoon ak Abbas Fall mii. Bu ngeen xoolee vidéo, mi ngi sol masin bu verte, mu ngi lox ci ginnaaw, mu ngi lox. Bi ngay sonn démb, say frère de parti ñoo nekkoon sa ginnaaw. Bi ngay am difficulté, say frère de parti ñoo nekkoon ci ginnaaw. Bi nga amulee dara daru daru dara, sa frère de parti nga daan gis, muy guddi, muy bëccëg, muy naaj, muy taw. Xam nga balaa ma dee ñu ne non, boo nekkee président dafa am yu baree bari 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 da nga koy moytu. Xamuñun lan moo ñu yàq. Complexe, complexe. Maanaam sëlay ma lay mii daa complexe.
Waaw, mais est-ce que tamit.
Moom da xool complexe. Non, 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 lii complexe la.
Mais xam nga Azoura aussi,
Xoolal, man dama lay wax. Je te parle en connaissance de cause. Diomaye, man bi may politique mani la man ba léegi tudd ma kenn de. Su ma bëggee tudd dama naan carrément Diomaye lay du wax. Mais dama ne sëlay ma lay, man kenn moomut ko.
Waaw, d'accord.
Ku moom sëlay ma lay? Kan ma moom sëlay ma lay?
Laaj naa la ko. Yow yaa fi tudd.
Voilà. Dama ne la, xam nga la moo yàq suñu njiit yi mooy complexe. Quand boo complexé doo ngay xat. Boo complexé da ngay xat. Xam nga bu njëkk ba da ngaa nekk Common Town sax, comprendre nga, ñaan Common Town bii dafa jugee beneen dafa jugee Kaolack wala Diourbel wala feneen ñëw Ndakaaru, comprendre nga, du am complexe dara. Boo xoolee Ndakaaru, xoolal commerçant yi fiy jaay yu fi alal yépp fu ñu dëkk. Bu ñu dëkkul Thiès, Dakar, Diourbel, Kaolack lañ dëkk. Ñun ay Saalum Saalum, ñu amuñ complexe. Ñun dertu Saalum Saalum may daw suñu yaram, ñun xamuñ complexe. Man su ma waree, du ma waree dem restaurant war a lekk loxo, damay lekkee loxo. Su ma yoon nekkul ci loolu. Di nga réew mi ni muy doxee nii ak ki ko yor nii dafa complexe.
Alors Azoura, tey wax nga ko, nee nga ci sortie bi nga xamante ne njiitu réew bi def na ko, am na kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci Pastef ba ci premier ministre, lu jëm ci digganteem, ndaxte nee na bis bu amatul confiance ci moom, à tout moment mën na uti keneen daal di ko fay teg. Donc bëgg naa aussi kàddu yooyu, yow naka nga ko jàngatee?
Moom nee na bés bu amatul Ousmane Sonko confiance,
day ut beneen premier ministre.
Ousmane Sonko si boppam mu amatul confiance ci Diomaye.
Ah.
Waaw.
Pourtant moo ni woon Sonko Diomaye, Diomaye mooy.
Déggoo li ma la wax? Xanaa déggoo keroog bi Ousmane Sonko toog Azalaï la mu wax?
Lan la wax?
Bu ñu demee ba si biir mu war a def naka tudd noonu, dinaa jàpp nopp bi na ko frère nangam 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 sangam. Barke de mu Njaay moom sëlay ma lay tawul fii ne moom day woo Ousmane Sonko du ko yedd. Yow ki la fal noo koy yedde? Ki la may fit noo koy yedde? Ki la fekk nga nekk Camon Town mu def la boy town, nan nga koy yeddee? Njëkk la si biir town bi, xamal la town bi, jël teg ci yoon ko nga ne tey moom ngay jàpp nopp bi, yow yaa ngi dem koy yedd. Ki def nii watal leen ko mu gagné, ñu watal 54%. Xëy sax moom wax la benn affaire. Ñu ci kaso bi dañ doon xeex di.
Ci kaso bi.
Waaw. Man ñun ku ñu faale faale wuñ la. Parce que waaw, ñun détenu politique ku ñu faalewu rek faale wuñ la. Xam nga ñu dañoo jàppoon ñuy xeex mënuñu woon suñu bopp dara. Waaye ñi newoon ci biti nag, waaye ñi ñàkk seen bakkan, waaye léegi ñi dee. Xam nga ker bi muy wax dafa fàtte ñu dee ñëpp indi boppam.
Nu muy indee boppam?
Maa installé magu Pastef. Man maa nekkoon lan.
Moo samp cellule.
Moo sant cellule nangam. Moom lañ daan nangam nangam. Waaye si kan moo ko yónni, kan moo ko santoon loolu?
Dafa am ku ko santoon.
Waaw, Pastef, lépp looy def si Pastef, da ngay toog ci bureau politique. Bureau politique bi dafa am njiit, ñu tuddee ko Ousmane Sonko. Mënoo def dara te yëguloo ko. Ay réunion interne yi ngay gis yi ñu naan am yëpp, ah. Ousmane Sonko bu ko yëgut, téléphone na ko wala mu présider ko. Waaye boo nekkee Camon Town, xoolal, boo nekkee Camon Town, ñëw Ndakaaru, change sa àdduna, change sa vie, lii moo lay topp.
Mais Azoura, est-ce que aussi du parfois ñi ngeen ko bëgg a peindre moom président moo tax mu wax loolu?
Xoolal.
Parce que en réalité suñu déggee ni ngeen di waxee, c'est comme si que moom masul def dara ci parti bi, te aussi moom wax na ko, nee na il reste militant Pastef.
Diomaye de, danaa la wax benn affaire. Ñun soxluñu militant wu Diomaye. Diomaye, soxluñu militant am. Xam nga li Baye Niass waxoon? Li Baye Niass waxoon laa koy wax. Moom daa fëgg dënn ne man moo def. Baye Niass ne na doomu diw dëgg dëgg mooy ràkkal, te xar yeeg fas yeeg mbaam yee ko moom. Doomu diw dëgg dëgg mooy ràkkal, te ràkkal xar yeeg fas yeeg mbaam yee ko moom. Xoolal fii, boo taxawee fëgg dënn ne man damaa def lii, am na ka taxawoon fële taxaw xeex dee ndax pour nga falu tey. Xoolalee tey, bu faloo tey, dafa am ñu dee, am ñu tëdd kaso, am ñu fase, am ñu dàq seen bureau yi, am ñoo xam ne dañ dàq seen bureau liggéeykaay yi, am ñoo xam ne dañ leen génne seen kër, am ñoo xam ne ba léegi ñu dem justice. Am na ñoo xam 2021 ba léegi ay patriotes yu jigéen la, ñu ngi seen jëkkër dañ leen fase, ñu ngi dem justice. Am ñoo xam ne ba léegi ñu am problème location depuis 2021 ba léegi. Am ñoo xam ne daaw nañ génn, gàddaay nañu. Am ñoo xam ne danañ ci géej gi. Moom daa taxaw ne moom moo samp cellule nangam, moo samp cellule nangam, moo samp cellule nangam, waaye am lu mu fàtte.
Lan la?
Naan daa moo créé ay siège, moo créé ay base, moo créé ay lii, na créé lu ko neex. Waaye xam nga dafa am lu mu fàtte.
Lan la fàtte?
Xam nga la fàtte? Mooy dafa am lu mu créé wut.
Muy lan?
Muy être humain. Moom créé wul ay nit. Ousmane Sonko dafa créé ay nit, dafa créé ay leader ba créé ko moom, mu fallu moom, mu dem paleen. Fii kuy taxaw naan mana mana mana, ah, jàmbaar jaa nga fël toog de, ne tekki tekkaaram.
Kon looloo tax ci dimanche bi sortie bi mu def par appel téléphonique mu tontu ko.
Non, Sonko tontu, Sonko amul jot di tontu. Xam nga danaa la wax benn affaire, Ousmane, président Ousmane Sonko. Nga su lu bëggee wax benn affaire, du ko jàll ci téléphone, da la koy wax carrément nga dégg ko. Moom amul complexe wax la dëgg.